Waaw, di bëgg gars yi ñu jàppale ñëpp, di bëgg sa sant siyaar sama mbokk waalo waale, di nuyu sama mbokk taalibe Moussa Sy, di sant sama sëriñ Sëriñ Moussa Fass, di ko ñaan Yàlla dina taxawaayam, di ñaanal ma Cheikh capitaine jabatu Moussa Sy yëpp, maa ngi sant di leen gërëm, di sant sama mbokk soose. Waaw, kooku Laasana laa koy jox soose, képp kuy soose rek maa lay woo si combat bi incha Allah. Di wax ci maay di wax ne leen ci boole si kàttanu Yàlla dinañ ñëw, ñaan Yàlla ñëpp wér ba le 3 incha Allah, Yàlla ma ñu ndam seen wér. Waaw, lamb ji moom incha Allah rabbi maa koy tijji victoire ci kàttanu Yàlla, maa koy tijji jox ko ma seen mu daamal incha Allah. Waaw, di bëgg waat ñëpp rek, sant sama gaay may jàppale ñi may àndal, sama gaay yëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, Thiatou Mondial lenn la koy wax, le 3 incha Allah amul sens, parce que dafa tombé bi ñu soxla te fii ne bu bëggee Dakar fii ngeen daal, te incha Allah rabbi dañ koy daal le 3 incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi. Kon Doudou Sané, Eumeu Sène, Eumeu Sène nee nañu jox Doudou Sané moom mi nga xamante ni bëri na ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass fii ci biir arène nationale, xeex ak moom, bëri moom, daan ko jël bu kenn dootul nit doomu Diouf yoon. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzubillah, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant suñu waajur. Waaw, di sant bu baax a baax waa Pikine, di leen di wax ne le 3 na ngeen génn en masse. Combat bi du combat bu ñuy yàgg. Eumeu Sène da koy duma, bu pare jox ma ko ma duma ko. Xanaa xale la, barke si Bamba. Lenn rek lañ leen di ñaan, lu ñu war a liggéey lépp liggéey nañ ko, lu ñu war a réparé réparé nañ ko. Dimanche incha Allah nañu génn en masse. Ñu dañuy gañ force, dañuy gañ combat bi lépp la affaire, dañuy gañ. Suñu paree tamit mu jox ma ko ma duma ko, loolu kese la. Ñu nag Parcelles du yomb, du yomb, dañ laa war a mujj. Waaw.
Waaw, kon ñu jox Karbala moom tamit magam mooy bëri le grand champion doomu Malaw doomu Pikine la. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, dañuy ñaanal Eumeu Sène Yàlla sëdd gi ko jàmm. Waaw, waa Pikine moom na yàlla Pikine pare nañ, mais man waa Malaw laay lancé défi. Ñu génn am ma xam ne Eumeu Sène dafa dëkk. Xam nga ñu génn am ma jéem a dooleel ko biir stade ba mu fees, suñu paree mu ñëw Eumeu Sène guy ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf. Léegi nag la presse, léegi moom dañu def ci liggéey. Fatma Dia nii naa la ana Mbène Diouf ñu dem ma
Gars yi su baaxee moo tax.
Léegi mbokk yi nag, bis baa ngi noonu mbokk yi, bisu le 3 août nekk bis boo xamante ni àdduna moom lay xaar, nekk bis boo xamante ni les amateurs de lutte moom la ñuy xaar, nekk bis boo xamante ni les Sénégalais de la diaspora moom la ñuy xaar. Ñu ci félicité bu baax Jàmbaar Production. Mbokk yi, bis bi nag bis la boo xamante ni date historique la diggante Franc doomu Parcelles bi ak Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi doomu Pikine. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo la ci wàllu lamb. Eumeu Sène, balaa ñu wax dara da ngay déglu ma nuyoog Sénégalais yi seetaan.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm sama ñaari waajur mag. Di ñaanal nekk ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa te bañ fa dellu. Di ñaanal woy daw yëpp, Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Fépp Sénégal nekk rek ñu ngi lay ñaanal, diaspora bi ak ñëpp. Yàlla na Yàlla may jàmm, gudd fan ak wér ak sutura bu bari.
Léegi ama kon ñu jublu ci question yi. Tey da nga am adversaire boo xamante ni mi ngi ci 14 combats, 14 victoire. Ñu jël lépp jox ko, doole ji moom lañ ko jox, favori bi moom lañ ko jox. Te combat bi nekk combat boo xamante ni expérience face à la jeunesse la. Privilège yëpp jox nañ ko Franc, waaye bëri bi am na ñoo xamante ni nee nañu Eumeu Sène moo ëpp bopp bëri. Loolu la nga ciy toog.
Kooku Pokola la, Pokola gars yi tàccu leen Pokola. Waaw, kooku doomu Eumeu Sène la, Pokola. Waaw, sant Yàlla bu baax. Di nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax. Di nuyu sama mbokk Joola di wax sama bopp sama combat. Yàlla na Yàlla di nuyu waa Pikine fi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Fii laa dooree, fii laa demee ba daal, fii laa nekk roi des arènes. Pokola woo gars yi, tàccu leen ma Pokola tuuti. Waaw, fii laa juddoo, yaroo fi, fii laa déggee daal, fii laa dooree. Moo tax waa Mbao tam maa ngi nuyu bu baax képp ku ma sama Sénégal. Waa li nga wax dégg naa ko, effectivement noonu la demee. Mais nag incha Allah nag bu ma gars yi jox gars yi rendez-vous dimanche, incha Allah.
Rendez-vous ngay jox gars yi dimanche. Tey combat bi, Pikine yëpp ne combat bi du combat Eumeu Sène, combat waa Pikine la, ndax Franc dafa xas waa Pikine. Góor buy takk ngemb biir Pikine mënuma daan. Eumeu Sène ko champion d'Afrique. Mais wax yooyu, Eumeu Sène boo tëddee ba guddi, wax yooyu lan la lay def?
Yàlla xam na ni dérange wu ma loolu sama ginnaaw, parce que lépp luy def, lépp luy tax ñu ci ma tàgg.
Café Albourakh. Waaw, sa loxo ngay dugal, mais pas bopp bi. Gars ñoo may bugg.
Yàlla def na li ñu ci làmb yëpp, Yàlla def na ma jënd ko, Yàlla def na li ñu ci làmb yëpp, Yàlla jënd naa ko waa Pikine.
Fallou. Fallou, génnal tuuti waay.
Bu roi des arènes jënd naa ko, bu dee meilleur lutteur tamit yëpp jënd naa ko. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Loolu moom, loolu Yàlla su ko def na ko ba pare. Lan moo des?
Fallou, Fallou,
Taar laa wax, aar bi dina ñëw incha Allah.
Waaw, xam nga bu ñu ñëwee ci état de physique bi, dañu gis démb Franc ci open press bi, Franc boo xamante ni franchement physiquement dañu gis mu taxaw indi doole, xam nga gaaw athlète mobile. Eumeu Sène kon naka la war a bëri Franc ci bis boobu? Ndax bis la boo xamante ni combat capital la ci waa Pikine, te Franc nee na combat boobu daf ko yaral, bakkan bi la ci.
Waa doole bi ci yaram ngay gis, doole baatin ci biir lay nekk. Doole bi ci yaram ngay gis, doole baatin ci biir lay nekk.
Waaw, bi ci des mooy lan ngay wax waa Pikine, parce que combat bi xam naa ni combat Pikine la, te ñun ñëpp kenn toogatul, kenn taxawatul, kenn nelawatul. Tey gis nañu champion yëpp ñi nga xamante ni ñëw nañu biir Pikine pour soutenir seen champion ci bisu
Waaw, d'abord maa ngi nuyu suma maître, suma coach Zigala mu jàngee tàcc mooy suma bu baax. Waa tey ñi ñoo ma formé. Ku ci mel ni Père Diogoul, ku ci mel ni
Génnal tuuti waay. Waaw, voilà.
Ku ci mel ni Zibale, ku ci mel ni Baboy Gana Seras, Baba Diallo, Mbaye Diallo.
Mais boo defee nii,
Tey suma père Mbacke Faye, yàlla na Yàlla yërëm.
Boo defee nii.
Gas Baye Mbène. Waaw, Bakar suma kilifa la. Tey man tey su ma limee dem ñu ba ci Mohamed Ndao Tyson. Tey man dama am formation boo xamante ni man ay vainqueur, ay champion ñoo ma formé, ay champion dëgg ñoo ma formé. Man tey maa ngi nuyu boo xam ne am na fu mu commencé, mais amul fu mu jeexee. Zil Baldé amul lenn, amul lu leen ci man. Kon maa ngi ko nuyu bu baax, dem contentement tey ci gis leen tey suñu open press. Boy Niang suma rakk la, vraiment am naa contentement bu rëy. Di nuyu Zambala, Ama Baldé new fii, mais ñi koy ñaan fi nekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ku ci mel ni Doudou Sané fi, Safo mu fi, un Junior mi fi, Boy Fass mi fi, Sokh mi fi, ñu ngi ko bu baax. Gis nañ fi tamit Batista, Pokola, mbëru Pikine yëpp a ngi fi.
Alaaji Mbay ngi nii, Pawlish tamit ñun ñëpp ay mais tamit fils de Mbaye ngi nii ak fils de Zane.
Dama leen di faral laaj micro bi, mais dama ne Franc mi ñu ci dama dafa mel ni Franc dafa pare pour jàkkaarloo ñëpp, pour bagarre, pour xeex moom.
Waaw, maa ngi nuyu Abdou Karim Sall, na ko bëgg a ma ko bu baax. Waaw, may na ko mu ñëw, may na ko mu ñëw. Gars yi, Prince tamit aussi, Prince doomu Pikine la, doomu Guinaw Rail la. Bu ngeen ngeen tàcc ko bu baax.
Te dañu bëgg nga ñëw ci question bi. Question bi ñu posé, dañu bëgg nga ñëw ci biti rek. Xam naa ne temps bi xoj nañu, mais dañ ne Franc mi ñu gis.
2 minutes rek ngeen demal ma suma jox ma sànni xeer 2 minutes.
Merci waa Pikine. Merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu, di am mbégte teewee open press bi nga xam ne kenn la ci ñun, muy le champion, muy le roi du département de Pikine, bokk ak man commune de Mbao, di yeewoo ak man commune de Mbao, nekk sama wóllëre démb ak barki démb. Looloo waral am na.
Balaa ngay sant Abdou Karim, Franc mi ñu gis, dañoo gis Franc boo xamante ni dafa pare pour ñëw jàkkaarloog yow, pour samp jaaga, pour xeex ak yow.
Waaw, moom lu mu paree mu ngi nii, lépp lu mu indi rek dinañ ko, lépp lu mu indi rek.
Ne ko lu mu fekk, ne ko lu mu ko fi fekk. Surtout Samba Xoyaan la ma nee la jàmm.
lépp lu pare rek mu ngi
Yow boo bëree tekki, boo bëreewul tekki. Yow dama ni, boo bëree tekki, boo bëreewul tekki. Nit ki da koy xam, xam ci li nga bokk, da nga cee judd, xam ko, xam li ngay def. Yow boo xoolee Pikine, heure bu ñu nekkee ci difficulté, yaa leen ciy génne. Yàgg nga leen cee génne de, du tey sa géwél gi.
Waaw, amul problème. Xam nga tey daanaka wax jeex na. Waaw, fu mu toll nii wax jeex na, def moo des. Ñu jox gars yi rendez-vous le 3. Waaw, fu mu toll nii moom wax ji bëri moom jaratu ko. Le 3 dañuy xaar, incha Allah.
Jërëjëf Eumeu Sène. Ku ne xam ne ne open press, presse la ak mbër mi. Il faut que ñu xam lan mooy loolu open press. Ma ñëw. Dégg nga, tey soppee ñëw na fi ak xale bi. Tey nga jëm ci bis boo xam ne tey bis bu capital ci yow, di bis bu capital ci Pikine. Ñu seetlu saa bu Pikine amee jaaxle nga génn dëkk ci nii. Lan ngay wax sa supporter yi nga xam ne tey jii ñu ngi toog ci jaaxle ndax Franc yore góor bu yoroo Pikine yoroo ko dara, te yow saa Pikine ma saa soxla yaay def liggéey.
Waaw, maa ngi wax rendez-vous Pikine waa yëpp, fépp supporter nekk, fu ma nekk. Ñu ngi leen dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji. Incha Allah ñu jàpp duma daan combat, incha Allah ñu ngi ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu tamit Papis bu baax, Papis. Di nuyu Mame Dieng madame, di nuyu Abdou Karim Sall bu baax, di nuyu Abdoulaye Timbo, di nuyu tamit aussi force de l'ordre yi, di nuyu tamit Issakha bu baax a baax a baax. Thierno Ba tamit aussi ñu koy nuyu bu baax. Amadou Diallo tamit aussi même chose, ñu koy nuyu bu baax.
D'accord, xaw ma li nga wax mu wéroo, mais daf ci am loo xam ne bu wala tamit di xaar ñeneen ñi xaar donte xaar nga mel ne tey li ma la wax tey mooy Eumeu Sène. Dama gis ni bis bi bis boo fonk la. Sa adversaire ba tey communication changé wul. Soo waxee mu ne maa man maa ëpp doole 30 secondes, mu mel ne Franc dafa umpale Eumeu Sène. Tey bu ko Franc li wut la, lan mooy xew?
Waaw, ba may li muy wax, mais góor balaa kaa ñam. Waaw, góor balaa kaa yëpp ñam ko.
Waaw, yaakaar naa ni coow li bëri na, wax moom bu bëri ñu ñoo tax. Mais daal lu koy wax ci loolu daal mooy góor balaa ngaa yam ñam ko. Waaw, loolu laa mën a wax ci loolu.
Mbër mu xalaat nga ko de.
Waaw, man nag ñam naa defe, ñam naa victoire, xam naa lépp lu muy saf. Yokku nañ ma tamit ci làmb ma nekk xale. Génn naa génn yëpp. Mais saa bii li ma mën a wax lu daal mooy amul solo te góor balaa ngaa yem ñam ko.
Ayca, jërëjëf. Maa lay nuyu bu baax. Maa jox kàddu général. Maa lay ziar bu baax. Ayca, sama première question mooy laaj pied droit, pied droit, est-ce que seen bëre yéen ñaar déggoo na?
Waaw, pied droit, pied droit, bëri mu ne déggoo, xam naa ñaar laa lay teg nag. Moo ko sabar bi, sabar bi. Massa Massa. Di nuyu nag kii ma taxaw tamit, dafa bokk ci ñu xam ne muy perte woon. Gars yi ngeen laaj ko perte woon bu waay. Waaw, kii suñu père la, bokk ci tamit ci boppam. Waaw, pied droit, pied droit dañuy nag parce que dañuy jigéen. Waaw, te ni ñu waxee, gëm naa man si seen. Waaw, loolu maa ngi nuyu waa Diofior bu baax. Di nuyu sama mbokk séeréer, parce que maa ngi nuyu waa Badiana, maa ngi nuyu Casamance yëpp. Sama mbokk séeréer yëpp maa ngi nuyu.
Ba tey deuxième question bi am, gis nañ ne Franc képp kuy jiital pied droit, bu la jàppee daf lay sotti wër la ndomba wala mu naan la nga déclenché moom ci suuf, xam na loolu mën na am ci combat bi wala
Lu mu bëgg rek dañ ciy wane jàmbaar. Bu bëggee xeex, su bëggee bëre, su bëggee ndox, lu mu bëgg rek dañ ciy bëri. Mbër dimanche yàggatul.
Dimanche yàggatul am. Gis nañ ne moom aussi tamit dafa am facilité xeex. Adversaire bu mu cadré fekk la fa, dina la dóor pied droit, dina la dóor crochet droit, ba pare dox sa kaw jàpp la. Crochet droit boobu ak laaw yi ngay dóor, est-ce que yooyu mënut a am kaw ci kaw?
Tubaay wax lu ci jëf lu bëri moo des. Je pense que dimanche lay wax ji daal
Eumeu Sène, may ma ñëw Babacar. Ñu ngi nuyu waa Pikine yëpp. Di nuyu suñu père de Gaulle, teg jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jox ko waa Pikine yëpp, parce que mooy moo ko Pikine. Waaye Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu sëpp sama xoyaan. Ñu gis ne ci combat bi da ngaa wàññi poids. Lu waral nga wàññi poids? Da nga bëgg a wuure ak moom wala lan moo tax Eumeu Sène wàññi poids? Jërë ngeen jëf, Mansour Ba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu bu baax, maa ngi nuyu bu baax Khady Terasa ak waa Média yëpp ak waa Lagros yëpp. Ah, waa Lagros maa ngi nuyu. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Khady Terasa bu ngeen sonn ci combat bi. Moo laa ko ñu bu baax di leen sonn ci combat bi. Issa bu Thiaroye Géej tamit aussi ñu bu baax, champion ci combat bi. Non, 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 wàññi poids xëy na entraînement bi la, entraînement bi.
Lu mel ñun baax na. Bëgg nañ ñu mel. Ñu mel ñun nii la ko bëggee.
Jërëjëf. Moom maa ngi lay
Mag la. Nii moo baax, nii moo baax.
Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni sa combat yaak Franc, face to face bu mujj bi, gis nañ mu jël benn tournure boo xamante ne surtout mu woon foofu lool. Tey boo amoon looy rëcc wala looy rectifier ci face to face bu mujj bi, yan kàddu lay doon ak lan ngay dégg waa Pikine ci événement bi?
Waaw, posé nga ma question boo xam ne bon, dinaa ci sawar a tontu.
Baye Bal defaatal nii.
Waaw, parce que man Eumeu Sène, lépp lu ma fa wax loo xam ne am na ko dérange rek, man Eumeu Sène maa ngi jégalu, nga xam ne face to face la. Mais man Eumeu Sène, lépp lu ma wax maa ngi ko blessé rek, maa ngi lay jégalu, xam doomu aadama mooy lu suma adversaire nag amul problème, bu ñu waxee dinaa ko gis, mais après lamb ji xam naa dinañ ci wax. Yàlla ñu ko fekk laaj, mais dañoo bëgg ñu xam ne daal lamb lamb la, amul defet defet. Ñun ñëpp ay doomu aadama la, ñu bokk ñu bokk baay. Maa ngi koy waat ci suñu yaay bi dina wala taala ñu wax amul, mais nag garaawul.
Dëgg, parce que moom ñaama la, mais man suma deret li nga xam su may maam laa cosaan séeréer yi da ngay ñaanal moom. Loolu la dinañ ci ñëw parce que wax naa ci moom ma ci te loolu sport la, te sport kaf ak ree la, ay doomu Sénégal lañ, dañuy mayante xaalis. Ku dugg ci tànk bi ndam jëlu Sénégal. Du ñu ay ennemi, ay adversaire lañ pour képp ku nekk. Su jeexee ñu kontante ñu wante ku nekk ci sa morom, ñu xam fii ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Kon nag benn xeet dafa am leneen lu mën a indi lu garaaw. Su ma waxee loolu rek, samay mbokk mën nañu ay mbokk fippu, ñeneen dugg mu nekk loo xam ne dootuñu yëpp nekk sport. Waaw, sport maa ngi lancé benn message sama mbokk mbër yëpp ba ci xale yi ñu nekk yëpp. Ay kilifa yoo toog seen kër yi seetaan seen doom bëgg làmb. Mais am na yenn yoo xam ne bu jibee sa doom toog sa wet di ko rus. Du dëgg. Kon nañ soo kilifa yi ak jox respect Sénégalais yi ak gars yi toog seetaan. Lamb sport la, ku war sport maa la ëpp doole, maa la mën nga ne am na ko maa la gën a nekk booy bu ma la jàppee nangam bi nangam bi am problème. Loolu ci cadre sport, mais cadre bii nit wala nga jéem a dugg ci jéem a toxal di jéem a non. Loolu wax dëgg Yàlla, su ma sañoon message may lancé na mbër yëpp ñu bàyyi ko, parce que lamb métti na métti boo xam ne képp ku nekk rek ñaan Yàlla mu tekki, parce que lamb dafa siis lépp loo ko boole day bàyyi ak moom. Te tamit aussi am na ngeen toppee lamb, sa carrière doxul, après jàng ci muy wees. Kon képp ku nekk rek maa ngi lay ñaanal Yàlla lépp lu ci bëgg Yàlla su borom defal la ko.
Waaw. Ama, man damay jeex, damay laaj benn question rek laa lay laaj.
Maa ngi nuyu bu juboo bu baax a baax.
Ama, maa ngi lay ziar.
Pathé Baldé, sama classe de guerre, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ama, maa ngi lay ziar.
Yàlla may jàmm salaam.
Ama, maa ngi lay ziar. Man nag question may lay laaj benn la rek, maanaam ñëwuma tey ci ni ngay bëree ak nooy bëree ak yooyu, defe naa loolu lépp wax nga ko ba mu jeex.
Ibrahima Diop Kajoor Production, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, c'est normal. Ma ne ko ñëwuma ci côté combat bi ni ngay bëree ak naa, parce que loolu defe naa tënk nga ci li nga ci war a tënk. Mais man fi may ñëw tey, la presse, parce que nag ñu may tey benn opportunité boo xam ne nii bi ñu yegsee film nañu normal, defe naa yéen a ngi nii taxaw te ñëw nga tamit à l'heure bi nga ñëwee, maanaam def may nga ñu ambiance ba ngay salo. Loolu esprit boobu nga amee tey ba ñëw teel a ñëw, ndax loolu moo lay topp ba ca làmb ja? Et puis def bi nga ko def tey, ndax jàngale la pour les lutteurs yi des? Parce que tamit lii ñun dañ ko soxla quoi. Bu ñu ñëw jëmbat presse, c'est pour la presse. Yaa ngi dégg? Te tey daf ñoo may opportunité teel a ñëw fecc ba mu neex, Mor Ngom tëgg nga fecc ba mu neex, nga salo, gars yi jël image bu baax, moytu woo kenn. Loolu tamit laa la bëggoon laaj après.
Waaw, loolu dinaa si sawar a tontu, parce que ñun mënuñu leen moytu, parce que tey ñun bu suñu làmb yëngu, yéen a koy yëngale.
Dëgg la.
Bu suñu image mu yëg, yéen a koy yëngale. Tey ñu ngi mënuñu dem bàyyi leen, te yéen dem wala leen bàyyi.
Dëgg la.
Ngeen liggéey liggéey bu rafet ci làmb ba pare yóbbu làmb, yóbbu làmb sore sore sore. Kon tey ñun ñu leen di defal, ñu leen daw boo leen ñëwee leen yaatal te xam ne aussi defal rek moo leen tax a jóg. Te tey lu fi baax, presse moo baax.
Dëgg la.
Du dëgg. Voilà, kon nag aussi du ma def lu dul sant leen bu baax. Waaw, parce que dañ leen war a may ngeen def seen liggéey. Kon moo leen. Waaw, kon ñu leen ñëw ko may leen ko bu baax saa yoo leen soxlaa ñu.
Waaye gis nañ ne la Pa Moussa ngay wax, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, mais vite boobu tey ñëw nañu arène nationale sans Pa Moussa, lan la ñu ci
Waaw, Pa Moussa nag wax dëgg Yàlla manqué na ma trop, parce que bokk na si yoo xam ni dañu laa forcé ne ma kaay sangu sa gàllaaj yi, parce que man moom des fois damay jékki-jékki rek toog benn quelques jours yoo xam ne ma laal dara. Day bokk si yoo xam ne ñu ma gën a jàpp sama loxo, dinaa ma kaay sangu li sama combat yi fanaan ci mbedd mi, moo may sotti gàllaaj ci ma dugg ci làmb ji, mooy mujjee ak man tamit lu bëri ci biir géew bi. Mu nekk sama goro ba pare nekk suma xarit, ba pare man ma jàppal ko sama bopp. Mu nekk nit ku dëgg ku dal, ba pare tamit nekk borom jom. Ah, Pa Moussa, maa ngi koy ñaan Yàlla fi mu nekk gën a ko jógee, Yàlla ko Yàlla xaaral ko àjjana. Wax dëgg Yàlla, tey boo dugg ci open press bi manqué na ma trop, parce que tout moment dama ko def sama wet. Waaw, mais nag Yàlla suñu borom alalam la, su koy bu koy sàkk du tàggu kenn, du ko yóbbu tàggu kenn, alalam la.
Fallou Mbacké, Fallou Mbacké. Jërëjëf. Eumeu Sène. Eumeu Sène ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw, man Waaw, loolu waaw.
Eumeu Sène. Eumeu Sène, benn question rek ma ñëw, waaye lan la? Waaye lan la? Ayca Eumeu Sène.
Waaw, lu ma ci wax rek mooy waaw, ñu ngi nuyu Coopération bi am.
Eumeu Sène. Benn question rek ma ñëw, moo
Maa ngi nuyu yéen ñëpp.
Waa, ayca ayca, allez-y.
Di nuyu waa Pikine Plateau bi nga xam ne boobu lañ ci toog ñoo xaar. Ok, merci. Bu ma waxee nag lu ma ci juum rek, nañ xam ni temps bi moo tax. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu naar, di nuyu naar avec mais tamit maa ngi profité occasion di nuyu soldat yëpp, di nuyu takk der yëpp, di nuyu di koy jaarale ci Bachir. Bachir sama doomu ndey, sama xarit Bachir bu Diofior, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu sama mbokk commando yëpp, di nuyu soldat yëpp, di nuyu militaire yëpp. Jaajëf gaay.